Salaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki ëttub salaatu ala nabi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Lii nag lu ñuy leeral la, ab étude bu bees la, dirasatun hadisa la, dañoo découvrir, découverte la wala une étude récente muy révélé ne naan café, une consommation régulière de café mën naa diminuer risque cancer de foie, cancer res mën na ko diminuer, ak li ñuy wax cirrhose de foie. Ñaari feebar yi naan café mën naa diminuer risque mu dal la. Loolu nag ci naka lay amee? Li ñuy wax cirrhose hépatique. Njariñi naan café nag yi gën a njariñ ñu ngi koy gisee ci nit ñi nga xam ne dañuy naan 5 tasses de café wala lu ko ëpp par jour. Kuy naan juróomi kaasu café par jour mën ngaa gis njëriñ, mooy alladina yatanawaluna 5 akwaab aw aksar yawmiyan, 5 kaasu café. Léegi nag étude bi wala dirasa bi soo demee ci majalla tibbul jihaasil hadmi yi wal kabadi sariri yi moo ko def. Loolu ñu ngi ko publier ci la revue clinicale gastroentérologie ak hépatologie. Ñoom ñoo suivre lu tolloog 355 000 ay waxambaane, ay adulte, 355,000 ci ay nit. Ñoom lañ def test bi ci ñoom pendant lu jege 13 at. 13 at ñuy suivre lu tolloog 356 000 alf, 13 at. Résultat yi nag lii la joxe, mooy ñii naan juróomi kaasu café par jour ñoom ñoo gënoon a néew lu ñu am cancer de foie. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñoom ñoo ko gën a néewle ci bi nisbati 50% bil miati, 50%. Waaye ba tey ñoom it gis nañ dans risque nga am cirrhose hépatique, ñoom itam ci ñoom la gën a suufee. Ci ñi nga xam ne naanuñu café, ñi naan café ñoo gën a néew risque am ko, ci ñoom la gën a néewee. Kon risque cancer de foie dafa réduire 50% ci ñi nga xam ne dañuy naan café lu mat juróomi weer. Ñoom itamit ñoo gën a néew risque am cirrhose de foie. Ñoom dafa diminuer, dafa wàññeeku environ un tiers par rapport aux personnes qui ne buvaient pas de café. Dafa gën a néew ci personnes yi nga xam ne naanuñu woon café. Kon xam ngeen ne naan café juróomi kaas par jour am na solo. Ba tey lii nag mooy li journal Daily Mail nga xam ne ay britannique lañ, ñoom lañ génne, ñoom ñoo ko saxal, ñoom ñoo ko wax, du samay wax. Même chercheurs yooyu ñoom itam wane nañ également que njariñ yi café am ñu ngi ko jëlee ci caféine bi, ci caféine bi nekk ci café. Ba tey sax, ba ci sax ñi koy booleeg suukar ñoom ñëpp ba tey du tee njariñ li am na ci. Ba tey Étude bi wane ne kon chercheurs yi wane nañ ne également njariñ yi ñu wax nii concerné aussi bien le café décaféiné que le café auquel on ajoute du sucre ou des édulcorants. Café bu amul caféine, buñ décaféiné, day am njëriñ li café guñ booleeg suukar moom itam wala édulcorant du tee day am loolu. Bokk na ci information ya ñu wax mu jëm ci sujet bii, même café gi mën naa contribuer ci rythme cardiaque, nga xam ne da koy équilibré. Kon café bokk na ci cinq boissons yi nga xam ne dañuy réduire naturellement, dañuy dimbali à réduire naturellement la fréquence cardiaque. Kon naan café lu jiitu wala après ndékki, chaque option présente ses propres avantages pour la santé. Lu ci ne am na njariñ pour wér-gu-yaram, naan ko avant ngay jël sa petit déjeuner wala après sa petit déjeuner. Ba tey gëstukat yooyu nee nañ le café pourrait favoriser la santé du foie grâce à sa richesse en composés bioactifs et en antioxydants. Mu ne dañoo wax ne café mën naa favoriser wér-gu-yaramu foie, muy res, grâce ni mu sa richesse ci composé bioactif ak antioxydant la, nga xam ne ñoom dañuy contribuer ci limiter l'inflammation et la fibrose hépatique. Ba tey ñoom itam ñi ngi leeral ne ba tey waaye ñi ngi leeral ne nga modéré ni ngay jëlee café, bañ cee ëppal lool. Moo tax NHS ñi ngi recommandé ñu bañ a dépassé ñeenti tasse de café par jour wala juróom. Ñu ne car naan café lu bari mën naa waral yëkkati ko pression artérielle, day yëkkati tension bu naan gi bare. Kon hayatul xadamat sihiya al wataniya al britaniya, mooy yor wàllu wér-gu-yaram ci wàllu britannique, muy Angleterre, muy NHS, ñi ngi digle di recommander ñu bañ a weesu ñeenti kaas café par jour, ndax ëppal ci jël café, surtout caféine bi ci ne, mën naa waral sa tension yéeg. Kon ñu bàyyi xel ci li ko wax, ci li ñu wax, ñu modéré ni ñuy jëlee café, bañ cee weesu 4 jours, quatre tasses par jour. Lii daal moom la étude bi wax. Kon ñaari kaasu café par jour, nit ki bu koy jël, mën na ko wàññi, diminuer risque mu am cancer de foie, risque mu am cirrhose hépatique, te baax na ci battement cœur yi. Waaye tamit ñu bàyyi xel tamit nag buñ ko ëpp, buñ ci ëppal, buñ ci weesu ñeenti kaas, ndax caféine bi su baree, bi ngay jël caféine bi nekk ci café nga koy naan, su baree mën naa waral tension bu yéeg. Lii daal moom la dirasa bi wax, man maa leen ko doon jéem a traduire. Café nag xam ngeen ne mooy boisson bi gën a ëpp lu ñu naan ci àddina bi. Liir naa feneen beneen recherche bu wax ne chaque jour danañ jël milliard kaasu café ak 300 millions kaasu café. Xam ngeen ne kon loolu lu ñuy naan la lu bari ci àddina bi. Chaque jour Danañ naan milliard yu teg 300 000 kaasu café. Étude boobu loolu la wax. Kon maa ngi doog ngant di jégalu, di sant nag Seexul Xadim radiyallahu anhu, moom mi ñu indil café, indil ñu ko sërice màgg sërice bi mu jógee ci géej gi, te wax ci yu bari diggam ak moom am ci lu bare bari lu ci sëñ bi bind moom ci café, wax ne suñ borom defal na ko, suñ borom defal na ko ci. Am na sax ay ñaan yoo xam ne booy naan kaasu café, soo ko ca defee, mbooleem feebar bu nekkoon ci yow dana daj. Loolu ñi xam xam nañ ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.